Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog si Dior FM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko xecce bopp ba rek la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi ak nguur gi li ñu fesaloon duppee ko appel public à l'épargne, bor boo xam si nag doon nañ sàkku ci ku leen ko mën a lebal. Loolee diir bi yokkaat nañ ko ba ci 4 fan, waaye am na ñaar ñoo xam si nag danoo yëglu, ñoom la ñuy xaar ba tey ci xibaar yi RFM. Waaye nag li nga xam ni moom lañ ci mébétoon mu di 400 milliards ci xaalis CFA, moom dal nañ cay jot. Makumba Bey.
Dugg bu mujj bi Sénégal doon dugg ci marché bi, la mu fa doon dugg mooy 400 milliards yoo xam ne da koy mottalee budget. Loolu nag mi ngi waroon am 2 fan ba 22 fan ci weer wi, waaye dañ ko mujj dàq, maanaam yokk ko dolli ci 4 fan. Li ko waral nag, ci ñi nga xamante ne nii xam nañ bu baax a baax li xaw ci mbir mi yépp, nee nañu mooy dafa am ñaar ñoo xamante ne nii bëgg nañ cee def seen xaalis, ñu leen di xaaraale. Bu dee lu jëm ci 400 milliards yi nag, ñoom ñooñu ñu itam nga xam ne ñoom la ñu ci waxal, nee nañu 400 milliards yi moom fare woon na boor, Sénégal jotoon na ko matal ba noppi. Kon képp koo xamante ni dangaa am xel ñaar ci ni Sénégal munta matal loolu, ñoom nee nañ du xabaar bu wér. Xaalis bi Sénégal doon leb nag, am na ci loo xamante ne nii da ko waroon a fay ci ñeenti app yoo xamante ne nii bokkul. Ñenn ñi 3 at ci lañ leen di fay seen xaalis ak intérêt ba, ñeneen ñi 5 at, ñeneen ñi 7 at, ñeneen ñi 10 at. Taux yi mi ngi tàmbalee woon 6,4 % ba 6,95 %.
Jaajëf Makumba Bey. Secteur extractif bi, pétrole beek gaz bi, tey jii kon li nga xam ni moo ci tukkee ci atum 2024 bi, daan ngeen koy dégg suñu xibaar yi ñu waa weesu. Waaye nag ba fii askan wi dese nañ cee gis seen bopp, rawatina nag gox yi nga xam ni daanaka fañ la no fa la ñu sampe, te nag ñoom ñooñee dañ caa bari lool ay jafe-jafe. Ci ni gisee di Ñaaña Diène Diassé, membre la ci société civile bu ITIE, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Makumba Bey, ndax mooy nekk gan gi.
Maanaam lu jëm ci wàllu communauté yi, ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii entreprise yi sanc, ñoom seen yaakaar dafa am lu des ba tey, donte nag am na lu bari bari ñoo ngi leen koy xamante ni ñoo ngi leen koy defaral en terme de responsabilité sociétale d'entreprise, waaye nag dafa des ba tey. Li des moom mooy ñu ci bëri ñoom amaana la ñuy wax mooy seen gisaguñu bu baax seen bopp ci mbir yi. Benn, ci wàllu emploi local; ñaar, ci wàllu entrepreneuriat, maanaam contenu local. Donte nag ren moom gis nañ ni jéego bu bara bara bar sax am na, état bi teg na ko ak partie prenante yëpp, ndax fournisseurs locaux yi guléet ñu ëppale doole fuuf fournisseurs étrangers yi. Beneen bi moom mooy lu jëm ci wàllu FADL, muy fonds d'appui au développement local. Xam nga dafa di fonds boo xamante ni tey bu fekkee ni 0,5 % du chiffre d'affaires hors taxe, te article 115 code minier prévoir ko, opérationnel na. Amaana biñ defee woon simulation yi, doon na ay milliards yi milliards yoo xamante ni buñ ko injecté ci budget collectivité territoriale yi nga locale yi nga xamante ni ñoo abrité les entreprises minières, bu boobaa dina gën a am doole pour contribuer véritablement au développement local. Beneen wàll bi moom mooy par rapport à l'environnement, parce que paiements environnementaux yi ren biñ ko jëlee tolloo na ak 3 milliards. 3 milliards yooyu, bu fekkee ni par exemple dañ ci jël comme ICS, dugal na ci biir indemnisation ak compensation yam tamit defaral na ko les populations yi ñu délocalisé ak yeneen type catégorie paiement environnementaux yoo xam ne yeneen entreprise yi def nañ ko. Waaye loolu noonu dafa am lu ko jiitu, muy le fonds de réhabilitation.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam. Njiitu réew mi, président Diomaye Faye, xam ngeen ni mi ngi amal ab tournée économique ca Casamance. Fafee nag la daal di xamle ne budget bu Agropole Sud dina ko yokk, mu jóge ci 57 milliards dem ba ci 109 milliards ci xaalisu CFA. Loolee nag ci atum 2026 bi ci lay daal di def lu ni mel, mu di Agropole bu Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Bassirou Diomaye Faye mooy njiitu réew mi, président de la République. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Agropole bi mu ngi war a nekk initialement 85 hectares. Ministre bi nee na waxtaan nañu ak commune ba mu nangoo dolli 15 hectares supplémentaires pour ñu mate 100 hectares. Waaye fu mu nekk nii, li ñu jot aménagé 40 hectares la. Ñu war a demaat ci deuxième phase bi ñu doon lancé sànq, muy 45 hectares. Waaye ci lu ñu gis nii ñu defar ba pare, li ci des mooy entreprise yi ñëw saisir opportunité bi. Programme Agropole dafa méngoog suñu gis-gis Ne tund wu nekk ci biir Sénégal am na potentiel boo xamante ne dañ ko war a exploiter pleinement pour mu amaat rééquilibrage nu ñuy contribuer ci formation richesse su Sénégal entre Dakar ak yeneen régions yi. Conviction bi ma am nag par rapport à la zone sud mooy Casamance, buñ ko joxee mu entamer son plein potentiel, mën na nekk une zone économique particulièrement importante ci liy meññ alal ci biir Sénégal. Bu ñu ñëwee, dañu gis ne que ñu bari dañu doon wax ne que Casamance dafa bëri loo xamante ne dañ koy produire muy yàqu, kenn du ko transformer. Le programme des agropoles, vision boobu la am de base, maanaam transformer. Mais boo commencé defar zone bu toll nii te booster woo la production, boo moytul nit ñi duñu mën a tourner à plein régime pendant toute l'année. Moo tax ñu jëlee programme agropole de 57 milliards bu sud bi, yóbbu ko ba 109 milliards, mu mel ne dañ ko doubler. Waaye gën a def focus ci production bi, gën a fexe ba fii li ñuy transformer fu muy jóge mu bañ a manqué, usines yi di taxaw, nit ñi bañ a am liggéey boo xamante ne ci la ñuy dooree, peut-être ci quelques mois ñu gis ne amatuñu matière première.
Démb avocat yu ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon nañ amal janloog taskatu xibaar yi. Foofee la ñu xamlee ne ki lee di seenub client mën naa nekk candidat ci élection yi am ci réew mi, waaye itam li ñuy sàkku moo di ñu daal di ubbiwaat procès bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Loolu itam tax ñu daal di bind ministre bi ñu dénk wàllu justice, wàllu yoon. Loolee nag ngir yoon daal di cay gën a moom boppam. Waa cadre yu PLD ànd soqali am nañ ci gis-gis, ndax ne moom Ousmane Sonko kon dafa war a tekki ndombal tànkam, ndax nag mbir mi ñoom dañ ci am xel ñaar ci ak lees waxul seen bataaxal bi. Gannaaw ba Mouhamadou Bamba Ndiaye jokkoon na ci ak RFM.
Ginnaaw bi avocat wu premier ministre Ousmane Sonko defee waxtaan wi ñu def, avocat yooyu yëgle nañu ne ministre de la justice dafa bind benn bataaxal ngir ñu atteaat diggante premier ministre Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang bi fi nekkoon, mu nekk un procès en diffamation. Cadre PLD yi wax nañu itam ne ñoom ku nekk nga doon premier ministre wala nga doon simple citoyen, nangul nañ la lépp lu la yoon may. Ñu ubbiwaat procès, loolu yoon am na nu mu ko mayee. Présomption d'innocence it, maanaam feeg daanuñu la ñu xam ne kenn mu warulaa tuumaal ci lu amul ay preuve. Loolu itam et lu ñu nangul ñëpp la. Premier ministre ku doonul premier ministre nangul nañ la. Waaye nag dafa am lu xew. Li xew mooy ne saabu mënta fóot boppam te kenn mënta àtte sa bopp. Premier ministre, ministre de la justice am bu engagé procédure ne nañu ubbiwaat procès bi, justice bi war cee wax. Ah, loolu indi na situation bu doy waar. Ki doon premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne procès bi procès am la, defut li ko war, maanaam li nga xamante ne looloo tegu ci kawam, muy mu may cër justice bi, tekki ndombo tànku premier ministre bi mu yor, dem ci justice bi. Gannaaw moom moo bëgg a dem, moom moo fexe ba dem. Ah, kon na tekki ndombol tànk li, dem, magistrat yi atte ko ci yoon. Buñ ko attee ba ñëpp xam mbir mi nu mu demee, et mu seet nu muy doxale ay mbiram. Waaye bu buggee jafandu ci poste premier ministre bi toog ci, loolu mooy damaa bëgg atte sama bopp, te loolu kenn mënu koo nangu.
Waa APR woy kon di samp seen secrétariat exécutif yi ci département yi. Tey ji ña nga woon ca Dagana. Foofee la maire bu Richard Toll nekkoon fi tam président assemblée nationale Amadou Mame Diop dalee ci kaw nguur gi, jàpp ne nag ñoom ñi le daanaka wane nañ seen ko tële. Sàkku na ci ñoom itam ñi mu duppee ay détenu politique ñu daal leen di bàyyi. Mu lim ca Farba Ngom, Amadou Mame Diop ak Mamadou Diagne.
Yéen waa Dagana, en 2 ans lan fi def lu ngeen mën a teg bët? Amul. Mani ñoom defuñu fi dara, ñoom defuñu fi, mais dañu yàq. Ana bourse yi? Ana ñun yeneen projet yi nga xam ne naroon nañ ko def ci ville yi, ci communes yi? Absolument rien. Loolu nag lenn rek, en un mot dañ koy résumer. Loolu mooy nit bu tële, nit bu amul xam-xam, amoo gis-gis, sa gis-gis gàtt. Bu sa gis-gis gàttee nag, loo mën def dara, parce que da ngay yaakaar ni sa bilan yaa ngi ko mën a teg si lu dul tuumaal doomu aadama. Mais sunu boroom, ñun wóolu woon nañu sunu bopp, taxaw fi nu taxaw, gëm sunu bopp, nuy tuumaal di dëj. Mais ana ñenu tëjoon? Ñoo ngi génn, te dañuy demander ici solennellement ñeneen ñëpp dañuy génn, parce que defuñu dara. Farba Ngom ak ñeneen ñi nekk ci kaso bi yëpp defuñu dara, te dañ koy xeex ba ñëpp génn, parce que seen loxo dafa set.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Càccum jur gi ci réewum Sénégal, bu nu ci waxul dina dem ba faagaagal càmm gi. Loole nag waral ba ñi nga xam si ñoo ci yëngu doon ci amal ab lël fële ca Diamniadio. Abdou Diouf Diagne.
Sénégal, même bu fekkee nag daal dañ koy criminaliser, càccum jur gi nag di wéy di sonal askan wi le. Ismaïla Sow moo jiite Association des éleveurs du Sénégal.
Vol de bétail demoon nañu ba ñu ko criminaliser, mais gis nañu criminaliser boobu fajul dara. Na mu meloon na mel, contraire sax dafay gën a yokku.
Ngir wut ci ay saafara nag moo tax ñu daal di amal ndajeem sottante xalaat ca Diamniadio. Mabouba Diagne mooy jëwriñ ñu dénk wàllu mbay ak wàllu càmm.
Proposer une feuille de route pour nan la ñuy wàññee vol de bétail bi. Tey nag moo nekkoon journée de démarrage bi, te am naa ci yaakaar bu baax xalaat yi ñu fi jot a wax ci tey ji suba gi, comité villageois yi yoo xam ne day impliqué chef de village yi, implique imam yi, implique association des jeunes, association des éleveurs, association vol de bétail bi nga xam ne ñu président bi tey mii may rafetlu lool liggéey bu mucc ayib bi mu ciy def.
Jëwriñ ci sax daal di jaar ci ndaje moomu nag di xamle ne Sénégal dina daal di daloo lu tolloo ko 1050 ci ay nag yoo xam ne nag ñu ngi jóge ci réewum Brésil la.
Bi ma demee Brésil gis fa girlando yi, gir indienne bi lañ jël croisé ko Holstein hollandaise bi, mu joxe girlando di gën a mën a résister lool nag ci tàngoor wi ak mettiwaayu climat yi comme Sénégal. Loolu moo tax demee ñoo ngi indi junniy nag yoo xam ne nii ay guzera yi nga xam ne nii pour yàpp bi la ak girlando yi nga xam ne nii pour meew la.
Xalaat yi nga xam nag daal dinay génne ci ndaje moomu le dara ñu ko daal di jox nag kilifa yi ñu daal di xool nag nu ko mën a jëmmale ba càccum jur gi nag daal di fiy jeex. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Ngir xeex nag fitna yi ñuy tekk ci tout tànk yi, Direction générale protection judiciaire et sociale lëkkaloo ci ak UNICEF, ñoom itam amal ab lël lëlup 3 fan ca Tambacounda. Ñëpp ñi nga xam si nag dal na leen di yitteel soobu nañ ca moomule mbir. Gannaaw ba Moustapha Diop mi nga xam ni kon moo jiite boobule partenariat, moom lañ ciy teewlu ak Pape Ousseynou Diallo.
Ndaje boo xam dafay mottali lëkkaloo bu kuréel bu ñuy wax Direction générale de la protection judiciaire et sociale, banqaasoo ci ministère de la Justice, lëkkaloo ak kuréel gi nga xamante ni ci àdduna bi moom moo yor mbiru tout tànk yi, ñu koy woy UNICEF. Te ni moom moo ñu indi fii ci Tambacounda. Dafay dajale ñëpp koo xamante ni yaa ngi nekk chef de service ci département yi nga xam dafa nekk ci région wu Kaolack, Fatick, région Kaffrine, Sédhiou, Kolda, Ziguinchor, région Tambacounda wala région Kédougou. Ñoom ñëpp ñoo nekk fii pour que ñu mun leen tàggat ci li nga xamante ni seeni wareef la ak kan yi nga xam noonu lañ sabab par rapport ak ni ñu war a nekkee ci service yi, ni ñu war a nekkee également ci jokkalante bi ñuy jokkalante ak ñuy jëfandikoo seen service yooyu, pour gën leen a ñaax pour que au moins Pastef bi nga xamante ni suñu wareef la ci wàllu rafetal ak jekkal nekkinu xale yi ci suñu service, ñu mun ko taxawaay taxawaay bu mat sëkk. Xam nga, stratégie nationale de protection de l'enfant dafa nekk benn jumtuwaay bu am solo boo xamante ni nii dañ ko sabab depuis 2009, tagg ko ba 2013 ñu lancé ko. Bi ñu taxawalee nag ñi nga xamante ni ñoom la service nguur gi yëpp ak ONG yi ak yeneen acteurs yëpp di jokkalante, ñun Direction générale de la protection judiciaire et sociale ñoo yor pàcc bi nga xamante ni moom mooy téye xale yi, mooy gunge xale yi, mooy jéem a xool lan mooy tolof tolof yi xale yi di jànkonteel pour que ñu mën ko saafara.
Ñu daaneele ca Kaolack ak wax ci jàngoro jile di hépatite, nga xam ne nag daanaka day gën di law. Ñi nga xam nag ñoo ci yëngu ngir xeex ko di sàkku ci kilifa yi lu leen ci gën a dimbali, rawatina nag ñu def ci seen loxo ci ni ñu ko defee ci ni ñu ko defee woon ci jàngoro jile di VIH, waaye itam yeneen i jàngoro yoo xam si nag daanaka tàmbali woon na fi, waaye ban ca defee lan ca war a def la daal di dellu gannaaw. Association ànd xeex hépatite bu Kaolack lëkkaloo ci nag ak beneen projet ngir nag xool ci ay pexe. Ñu teewlu ci Medoune Koné mi nga xam moom mooy président boobule association ak Fatou Mbow.
Liggéey ak association yi nga xam ne ñoo nekk ñi am diabète, ñi am hépatite, ñi am VIH ak troisième âge yi. Ñun nag suñu plan d'action, on s'est focalisé sur la sensibilisation et des émissions à la rajo, parce que loolu mooy nekk li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene def au niveau de la région de Kaolack durant projet bi yëpp quoi. Commencé woon nañ ko, def nañ benn activité à Thiofak avec la population Thiofak bi, ñu waxtaan ak ñoom, seet médecin bi nga xam ne ay médecins yi prise en charge hôpital, ñu ni leen ñu waxtaan ak askan wi. Dinañ def dépistage ak hépatite, boole ci médecin bi nga xam ne moo nekk docteur Bamba, ki nga xam ne mooy médecin de prise en charge hépatite au niveau de l'hôpital, li si ëmb li ëmb hépatite yëpp. Bon, bu ñu si jógee aussi, Danañ fexe def benn activité boo xam ne aussi dañ ko prévoir, deux émissions à la aussi. Lu ñu rafetlu, parce que boo xoolee tout récemment rek dem nañ cour ci Baye ànd ak docteur Bamba, mais keroog vraiment lañ fa jëlee, c'est extraordinaire, parce que feebar bi bëri na Saloum te nit ñi amuñ ay possibilités, surtout nag prise en charge bi. Prise en charge bi dafa poser problème trop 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 trop, cher na, garab yi dañ koy jënd, te loolu yëpp dafa nekk loo xam ne tey ñun suñu taxawaay tey mooy ñu ko def plaidoyer au niveau de l'État pour ñu jàppale ñu am hépatite comme ni ñu ko defee ñu am VIH, parce que tey hépatite feebar la boo xam ne tey bëri na te si ndaw yi la gën a bëri.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook ndam li gaynde am tey.
Waaw, noonu nga ko bëggee, ay ñu defee ko noonu kon ak ndam li nga xam ne équipe nationale bu Sénégal am na ko. Ki nga xam ne nag moo leen di tàggat di Pape Thiaw nee na am na mbégte lu yaatu sax gannaaw ba ñu dooree kii di Botswana 3 bal ci dara. Moom moomee Pape Thiaw di rafetlu taxawaayu joueurs yi ak yar gañ àndal ak pas-pas ba ak engagement ba. Mii nag, Serigne Saliou, mooy juróom benneelu victoire yu tegaloo ci match ouverture CAN boo xam ne Sénégal def na ko. Nga xam ne fi mu toll nii moo rawagum ci poule boobu gannaaw war a dajeek RDC. Loolu yëpp nag ñu ànd ceeg suñu ndaw la ñu teewal foofee ca Tanger, nekk ca Maroc, Soda Thiam.
Sénégal am ndoxteel gu rafet ci 35e édition CAN Guilé grâce à Nicolas Jackson mi nga xamante ni moo ubbi score bi ci 40e minute de jeu, laata muy labbali sax ci 59e minute de jeu. Mu di guléet moom attaquant sénégalais bi daal di dugal ay but ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Lu ni mel itam la ñu nemmeekoo ci Chérif Ndiaye mi dugal troisième but bi. 3 bal ci dara di ndam lu am solo ci gëtu ka leen di tàggat di Pape Bouna Thiaw.
Avant tout dañuy sant Yàlla.
Sélectionneur gaynde yi biral na itam ni équipe bi ñu doon dajeel yaafusul benn yoon di Botswana.
Yombul woon parce que équipe bu ñu doon jouer xamoon nañ ni dinañu poser ay problème te posé nañu ko. Et aujourd'hui génn nañ ci match bi gagné 3 buts à 0. Faut féliciter les joueurs.
Naam, Sénégal dugal na 3 bal ci dara, waaye teewul am na lu nu war a joyantiwaat, surtout ci côté attaque bi, Pape Thiaw moo ni waxee.
Enseignement yooyu tamit am na tamit ay fànn yoo xam ne war nañ ko corriger déjà pour mun a teel a dugal suñuy occasion, mais tamit loolu mun nañ wax ni tamit manque de réussite la, mais dinañ si continuer liggéey bu baax a baax.
Ak ndam lile, gaynde yu Sénégal yi dañuy daal di toog ci boppu classement wu poule D bi, jiitu nag seen adversaire bi ñu war a am seen ñaareelu jongante di RDC mi nga xamante ne moom it dafa tàmbali ak ndam gannaaw ba mu daanee Bénin 1 bal ci dara. Mu newoon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam ci boobule correspondance. Ba tey dañuy des ci boobule ndam ñi nga xam ne Serigne Saliou ñooy gaynde yi, ñoom seen bopp tamit àddu nañ ci boobule victoire. Ñoom ñun fi mu toll nii nag nee nañu dañuy wéy di amal concentration ndax la des moo ëpp, rawatina seen jonganteeg République démocratique du Congo. Ñu teewlu seeni réaction ak Soda Thiam.
Waaw, match bi tey, coach bi daf ñu noon fa ñu commencé bu baax parce que compétition bi commencé compétition bi ak victoire dafa am solo et joueurs yi tey loolu lañ def, ñëpp concentré nañ ci victoire bi et alhamdulilah Yàlla may nañu ndam.
Balaa ngeen di dugg ci terrain, est-ce que bàyyi woon ngeen xel résultat wu RDC?
Non, franchement kii bàyyi ñu ci xel, kenn laajtewul parce que joueurs yi yëpp bizarrement kenn laajtewul, lijjanti ñu seen match. Ñun lu ñu ñoroon mooy suñu match, concentré suñu match, gagné ko. Après si fin bi lañu laajte ñoom luñ def.
Waaw, avant tout am mbégte bu rëy ci victoire bi. Voilà, après comme ni ma ko waxee tantôt, la clé du match était il nous fallait être patient parce que on jouait ak benn équipe boo xamante ni il était sous bloc bas et ñëpp xam nañ ni bloc bas c'est pas facile teel a décanter situation et il nous fallait être patient. On a su être patient ba Nicolas Jackson di décanter situation bi. Pour man loolu moo nekkoon clé match bi.
Ba ngeen di dugg, xalaatoon ngeen résultat wu Congo bi wala?
Non, yaanaa man xamuñu woon sax Congo mi ngi doon jouer. Ñun on était concentré si suñu final bi ñu amoon tey. Jàll na laa dañuy kiiwaat beneen final incha Allah.
Waaw, premier match compétition bi dafa am important nga gagné si 3 points te ñu ngi félicité équipe bi parce que def nañu travail liggéey bu jaar yoon et dañuy reste focus et concentré ci match yi des yi.
Jërëjëf Soda Thiam. Ci boobu le match, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye félicité na ñi nga xam ne ñooy gaynde yi. Moom njiitu réew mi di saluer bile victoire ak ñi nga xam ne ñooy joueurs yi, encadrement bi.
Ak supporters yi ba tax na daal muy woo gaynde yi ñu woyal ci lii ñu nekk, maanaam ñu gën cee ànd ak pas-pas, ànd ceeg esprit d'équipe. Ba tey ci wàllum kaan la ñuy wax ak groupe C bi, Super Eagles yi. Serigne Saliou, xam nga mooy ñana? Super Eagles.
Nigéria.
Waaw kañ ma ngoog, ñoom it ñu duggee ci kaan bi baax na loolu, ndax dañoo dóor ki nga xam ne ñooy Tanzanie 2 bal ci 1. Beneen match bi nga xam ne mooy dox ci diggante ba tey ci groupe C boobu noonu, Tunisie ak Ouganda. Fi mu toll nii ñi ngi ci 59e minute bi, 2 bal Tunisie mëneegum Ouganda. Xam naa des nañ leen ko toppal ci sunu yeneeni jotaayu xibaar, Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax Ba, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Allez les Lions, jaajëf gaynde yi, manko jëliwaat ndam li. Lu nu mel nekk ay slogan yu bari yu ñu mën a gis fépp ci réseaux sociaux yi. Ku nekk ci doomu sénégalais yi di màggal ci manière am ndam bi nga xamante ni gaynde yi am nañ ko. Ci statut WhatsApp yi dañuy seen ñaari but yi nga xamante ni Nicolas Jackson dugal na ko, ndam bu rëy bu tukkee ci gaynde yi ñeel Coupe d'Afrique des Nations ci seen jongante bu njëkk bi dox seeni diggante ak Botswana. Daanaka sénégalais yépp ñu ngi koy commenté. Bile ndam bu rafet ñu ngi koy waxtaanee fépp ci àdduna bi, ba ci sax site internationaux yi. Victoire tranquille di xamle Canal Plus ci xëtam bu njëkk, comme un favori di bind yu rëy yu nekk ci xët bu njëkk équipe.fr. Ginnaaw loolee ñu bësaat benn bouton dugg ci site sportif sénégalais bi di Wiwsport. Foofe nag sama naataango bi score final la ko tuddee. Ci xët bu njëkk igfm.sn mun nañ fa jàng ne itam Nicolas Jackson moom moo daal di kon boot gaynde yi ba rek ñu gagné bile match. Beneen jongante gaynde yi seeni diggante ak Congo lay doon, te it 27 décembre bi ñu dëgmal lay doon ci bu 15 heures jotee. Li nu mel nag nekk xibaar bi nga xamante ni surtout groupe Futurs Médias bi moo ko joxe. Ñu wax ci mbirum Fatou Bintou Gueye, conclusion autopsie bi dafa daal di wone ne dañ ko daal di dóor bal ci arme à feu, di xamle Seneweb. Ca bitim réew, gouvernement bu Mali, bu Burkina Faso ak it bu Niger mi nga xamante ni ay militaire ñoo ko daal di jiite, ñoom jamono ji ñoo ngi def lépp ngir rek baral seeni loxo ba gën a dëgëral seeni alliance te ñu duppe ko Alliance des États du Sahel boobe. Ci bu ñu dajee ci ab sommet nag ngir officialiser seeni génn ci CEDEAO, ñooñee bokk ci bile coopération régionale bi nga xamante ni njiitu réew bu Mali di Assimi Goïta moo ko jiitee. Waxtaane nañ ci lu jëm ci renforcement bile coordination, rawatina nag ci wàllum sécurité bi nga xamante ni jamono ji réew yooyu daanaka amuñ ko. Yile xibaar mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk Africa News ak fale di Actu Cameroun. Tour de web fii la yam, di leen jaajëfal.